5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Niki tey ji di vendredi le 15 juin 2022, Ousmane Sonko nag génnoon def benn sortie di wër mbedd Ndakaaru yi ba ca Géejawaay, ba ànd ak sax ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, moom mi nga xam ne moo di maire de Guédiawaye, ànd ak moom mbeddi Ndakaaru yi foo sànni mbàtt mu toj. Ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, maire de Guédiawaye, ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar nag génn, mbooloo mi topp leen, ñuy waajal élection yi nga xam ne ci la ñu jëm. Mu nekk loo xam ne dafay wane ne Ousmane Sonko nag Sénégal yi pare nañ pour fal ko. Mu mel ni nag Ousmane Sonko mi ngi def campagne am bu baax a baax, di waajal élection yi nga xam ne ci lañ jëm, ànd ak ay maire yoo xam ne yu fës lan, ñëpp xam leen. Mu nekk loo xam ne day wane ne Ousmane Sonko askan wi taxaw nañ temm pour daat koy fal 2024. Buñ ci jëmee, incha Allah, ñu daal di koy fal mu nekk suñu président. Kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné, di partage vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.